Journaux parus ce matin. Yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu ànd ci Cheikh Diop. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Soronata, gis nañu nataalu ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Ñu ngi waxtaanee wàllu saisine bu Conseil constitutionnel jëm ci tas li nga xam ne nag moom moo di Assemblée nationale. Moom président Bassirou Diomaye Faye ak lees waxul yu dogal yi bàyyeekoo ci juróom-ñaar ci charge yi, ñaari équation yi nga xam ne itam war nañu ko rek daal di tas tasar laataa ñuy amal législative yi. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéen kaay wi, motion wu censure. Xam nga ni itam ñu ngi koy waxtaanee ca pencum ndawi réew ma. Waxtaanee nañu li nga xam ne moom moo di enjeu yu dernière bataille. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak nataalu ki nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal, moom Ousmane Diagne, lenn ci càkkutéefam ci mbirum li nga xam ne nag moom moo di ONAS. Soxna Naata, mi ngi ci yéene kaay wi. Ñu waxtaanee lu soxal itam ca tribunal bu Ndakaaru, benn prof bu mathématique ak itam cours particulier ya mu doon joxe ba teere ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu partouze ak ñaar ci ay élèves mineurs. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Dikkaat ba tey ci wàllu tàggat yaram ak itam équipe nationale bu Sénégal. Sabali, les mots d'une retraite, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Xam nga ne itam moom Ferdinand Coly yëkkati na yenn ci ay kaddu daal di koy jagleel ki nga xam ne moom moo di Sabali, lauréat wu olympiade du atum 2024, à la découverte de nos champions de maths. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Wàllu caada dikkaat na ci showbiz, Aziz Dabala, Wally, ci rek clip bi nga xam ne moom Demba Guissé daal dina koy fësal bu baax a baax. Wax na itam li nga xam ne moom moo di motivation ba mu ca jublu ak leneen ci loo xamante ni dëxëñ nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi, nombre de vues yi nga xam ne daal dina koy am ci 24 heures.
Ñu jàll ci Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci motion bu censure bu Benno Bokk Yaakaar, enjeu et jeu la rek daal di dippee lu ni mel, président Bassirou Diomaye Faye ak itam Elimane jëwriñ ji moom Ousmane Sonko ci nataal wi.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey li mu dippee Mortal Kombat acte 2 la dippee lu ni mel, motion de censure, maanaam jeu de mots la woo xamante ni suñu ay naataangoo daal nañ koy teg, sang comme deret de 1962 à nos jours, l'histoire wu motion de censure dikkaat na ci bu baax a baax. ONAS itam ak ubbi enquête judiciaire jëm ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Dièye. Ñu ngi ñuy wax itam an lan mooy ëllëgëm ci lu soxal wàllu politique, maanaam ci taxawaayam. Page 4 bu Le Quotidien moom moo ko daal di fësal.
Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di bras de fer ci kanamu tribunal, ginnaaw itam aw redressement woo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci Auchan. Wàllu fisc itam sonal na leen lool. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéene kaay wi. Jàppal ne exclusif mbirum marché wu ONAS itam, section recherche daal na si sóob li nga xam ne moom moo di aw loxoom. Mu mel ni itam loolee daal di xëy fësal moom Libération.
Tribune, Cheikh.
Tribune dikkaat ba tey ci lu soxal itam motion wu censure pencum ndawi réew ma. Jàppal ne Benno daal nay active la destination bu PM Ousmane Sonko. Lu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi. Soronata, ñu jàll ci beneen ab yéenekaay.
Muy Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci tasub li nga xam ne moom moo di Assemblée nationale, pari risqué la rek daal di fësal moom yéenekaay wi. Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni Cheikh Oumar Diagne daal dina ko yëkkati jëm ci roi Mohammed VI Maroc itam mi ngi sàkku ay leeral jëm ci réew bu Sénégal. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu Walf Quotidien.
Page bu njëkk Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci li ñu dippee Confédération pour la démocratie ak itam socialisme. Mu mel itam la gauche descend en flamme Diomaye. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Abdou Mbow itam daal dinañ koy gis moom mi xërtal ki nga xam ne moom moo di Elimane jëwriñ ji ci kanamu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di député yi. Mënees ko lire ci page 5.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat bu baax a baax ci mbirum ONAS ak itam nataal bi Cheikh Tidiane Dièye, page 2 jàpp 4. Bés bi Le Jour moom moo ci dikkaat bu baax a baax jëm ci li nga xam ne itam moom lañ ci tudd turam. Page 5 itam xëy na fësal lu ñeel wàllu politique ak itam li nga xam ne itam moom moo ñeel wàllu wu ni mel jëm ci projet de loi yi nga xam ne dañ ko rek dàq, bloc ak itam blocage la rek daal di dippee lu ni mel, soxna Naata.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ci mbirum Cheikh Oumar Diagne. Moom Bougane Gueye Dany daal di ci yëkkati ay kaddu, maanaam yéy na ci yàbbi Assemblée nationale itam ak itam motion censure jëm ci gouvernement bu Sénégal. Sonko sur siège injectable rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu xool Vox Populi.
Vox Populi la ñuy xool, dikkaat ba tey ci mbir moomee. Moom président Bassirou Diomaye Faye la ñu ko lankal, nee na jël na acte ci wàll wu ni mel. Moom Thierno Bocoum itam waxaat na ci mbir moomee: la honteuse session extraordinaire mérite bien une motion de censure. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, moom Thierno Bocoum.
Ñu xool Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne itam moom moo di examen bu motion wu censure boobee nga xam ne moom Abdou Mbow moom moo ko rek daal di déposé ci taabalu président bu Assemblée nationale. La plénière attendue au plus tard vendredi, maanaam plénière bi daañ ko xaar gën gaa yees ajjuma wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Waxtaan woo xamante ni suñu ay naataango yu Source A séq nañu ko ak défenseur bu équipe nationale bu Sénégal, moom Kalidou Koulibaly. Daanaka waxtaanee na lu bëri jëm ci li nga xam ne moom moo di défaite bi ñu encaissé woon ci Coupe d'Afrique des Nations, système 3-5-2, ak itam match yu ñu nar a amal suñu diggante ak Burkina Faso, Burundi. Yenn ci ay projets sociaux mi itam daal di ci waxtaanee lu bëri. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat ci ponk yi nga xam ne jot na ko yëkkati moom Kalidou Koulibaly. Page 8 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel.
Le Témoin quotidien.
Le Témoin dikkaat ci xëccoo exécutif ak itam législatif. Jàppal ne itam motion de censure bi bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy waxtaanee. Mi ngi ci page 5 bu li nga xam ne moom moo di Témoin. Ginnaaw Témoin, beneen ab yéenekaay bu ñuy yër.
Muy le Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci motion bu censure boobee nga xam ne daal nañ koy déposé ci taabaluk Amadou Mame Diop. Ci nataal wi itam ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow daal na cay nekk.
Ñu jeexaleeg Record.
Record dikkaat bu baax a baax ci retour ki nga xam ne moom moo di Jackson, Pape Gueye, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané pour une nouvelle animation offensive la rek daal di xëy fësal. Mi ngi ci page 6 bu li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk Groupe Futurs Médias wile di addu ci wàllu tàggat yaram. Moussa Niakhaté, défenseur central bu gaynde itam, yenn ci ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko ci page 7. Page 6 itam, li nga xam ne moom moo di tanière, affiche complet la rek daal di xëy fësal. Jacobs est arrivé hier nuit, maanaam démb ci guddi la rek daal di ñëw. Moo di Touré itam, président bu Génération Foot, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati. Yeneen ci ay kaddu yu ñu yëkkati bokk na ci Reug Reug mi nga xam ne itam ma ngay artu Ama Baldé. La mu xam le moom moo di nag bu fekkee dafa ñàkk ci kanamu ki nga xam ne moom moo di Franc, daanaka mënees naa rek fàtte li nga xam ne itam moom la ñu mébétoon ci digganteem ñoom ñaari mbër yi. Les page 12 bu Record moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Soxna naata daa ñëwaat ci benn ci ay ponk yoo xamante ni des nañu ko waxtaane. Ban yéenekaay?
Mën nga indi L'Observateur, s'il te plaît.
Tout à l'heure.
Ñu taxawaat. Merci beaucoup. Di nga xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee ci ñaareelu pàcc bi. Merci beaucoup. Ñu taxawaat ci wàllum.